Addis ba dafa wax ne umra ci biir weeru Ramadan day wecci aj Màkka. Kon nag ku ko mën war na cee farlu bu baax a baax.
Moom nag mook aj ñoo bokk ay ponk, ñoo bokk armal ak wër kaaba ak dox Safa ak Marwa, waaye moom daa gàtt. Boo xasee yéene muy armal gi nga wër kaaba dox Safa ak Marwa rek, watu moo cay topp, mu daal di jeex, foofu képp la yam. Wal xilaaqu watu ga nag afdalu moo gën fil xajji ci aj wal xumrati ak xumra. Bu dee góor moom fi ñu ko fi digale watu rek muy aj muy xumra, na xam ne watu ga daa gën, waaye bu jempo itam mu doy. Waaye ndegam góor la nag moom watu ga ba mu set moo gën jempo ga. Nde moo tax mu teg ci wa taqsiru jemp yu ji siw dana doy, bu jempo itam mu doy. Wal yu qasir na jemp min jamihi shahrihi ci mboolem kawaram nga. Xanaa bu dee bu góor na bu dee jemp day jemp ba mu gàtt bu baax a baax, da koy jempe, da koy dagge fu jege fa mu saxee moom kawar ga. Wa sunnatul mar'ati yoonu jigéen nag a taqsiru mooy jemp. Jigéen nag moom du watu nel benn yoon, xanaa rek bopp bi xaañu mbaa mu am ngànt ba tax mu sañ koo wat ngir faj wala yooyu, waaye du watu nel benn yoon. Bu dee fii itam bu dee jempu day dagg tuuti rek ci kawar ga, waaye du aajowu mel ne góor di ko dagge fa mu saxee daanaka, déedéet. Bu dee jigéen moom lu toll ni kóolu baaraam lu tuuti rek lay jëmp ci kawar gi. Wala ba as ayut an yaqtula bu reyee al muhrimu aji armal al fa arata janax wal xayat ak jaan wal xaqraba ak jiit wa shibha ak nuroog ñoom wal kalba ak xaj ba al xaqoora ba di ab gëdde waa kon wa maag la nga xam ne yaadoo dana jalgati mina di bi ci till yi wa sibaay ak ndegment yi wa nax ak lu mel ne ñoom. Boo xasee armal aj wala xumra ba kere nga yeewi ko, day araam ci yow nga rey aw rab woo xam ne daa dëkk ci suuf si, rey ko mbaa xoqatal ko mbaa woon ni ay nenam mbaa def ko dara rek doo ko sañ ba kere ngay yeewi ko. De bu dee rabu géej moom ni ki napp jën mbaa lu ko nur mën nga ko moom wàññiwul dara. Uxilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataaxan lakum wali sayyaara wa xurrima alaykum saydul barri ma dumtum xuruma. Waaye daam yoo xam yonte bi ci bopp moo ko seetee wax ne moom mën nga leen rey bi nga armalee te du wàññi dara, moo xam ci xorum ja la moo xam ci àll ba la. Yooyu nag moo tàmbalee janax ak jaan ak jiit ak xaj bi màttee ko bawe. Bi ne xaj bi màttee ko bawe nag yépp rab wuy fàdd rek dugg na ci biir. Moo tax mu teg ci ak lay jalgati ci xeet till yi ak ndegment yi. Ndegment mooy rab wuy fàdd, yépp mën nga leen rey. Wa yàqutul dana rey mina tayri ci njanaaw yi maa la nga xam ne yuttaqaa def na ragal adaahu loram. Nga wax yuttaqaa def na wattandiku benn la. Nen xirbaani ci baaxaañ yi wala ahdiyati ak liccin yi faqat dong. Maanaam xeet yi naaw ci jaww ji daal loo ci xam ne moom it daa am ngaañ mën nga koo rey bu fekkee ne boo ko reyul rek mën na laa lor, kon mën nga ko rey. Moo xam xeetu baaxaañ la moo xam xeetu liccin la. Waaye itani bu dana moytu fii xajji ci ajam nga wa xumrati ak xumraam nga an nisa ak jigéen ña. Dangay bëgg a wax yi nga xam ne ku armal aj mbaa xumra ba kar nga yewiku dañ la koy aaye, bokk na ca jote góor jigéen. Say boo takk nag ne fa mu armale moom ba kere muy taxaw Arafa, saa yu fi jote boobu amee rek aj ga yàqu. Ba tey buñ taxawee Arafa guddi googee nga xam ne mooy guddi fukkeel gi, muy bët setee mooy nekk fukk, ba tey buñ jotee mu yàqu. Bëccëgu fukkeel bi itam jàppal ne li feen ñuy def kenn ci yaar yi muy sànni jamray xàq ba ak tawaaful ifaada, li fekk defuñu kenn ci yooyu yaar te ñu ngi ci bisu fukkeel bi, ba tey bu jote bi amee dana yàq. Waaye nag buñ defee kenn ci yooyu yaar ni ki sànni jamray xàq ba te defaguñ ifaada, buñ jotee itam du yàqu, addu rek moo cay war. Ba tey bu fekkee bisu fukkeel bi jàll na jot te def sax kenn ci yooyu yaar muy jamray xàq ba mbaa tawaaful ifaada, waaye bis boobu jàll na rek moom ba tey yooyu jamono bu jotee itam du tax jote ga yàq aj ga, addu rek moo cay war. Waxtu ba ak gët, gët mooy lat ko lañ. Bu dee ci yoonu maal dañ koy def ñaari xaaj, lat ko lañ bu góor ak bu jigéen.
Lat ko lañ bu jigéen mooy bi nga xam ne boo ko laalee dalay taq bu baax ba noppi xeeñ xeeñ bu am doole. Boobu nag lañ araamal ci góor ak jigéen ñoo ci yemoo buñ armalee ba kere ñuy yewiku. Lat ko lañ bu góor nag mooy bi nga xam ne boo ko laalee Du la taq bu baax, du xeeñ bu baax, mel ni ward ak yasmin. Boobu dañ ko sib rek, waaye laal ko sax du tax alamaan war ca.
Wa maxiita siyaabi ak yu ñaw yi yére ya. Yére yu ñaw moom ci góor rek lay araam bu armale, waaye jigéen moom mën naa sol yére yu ñaw. Waaye góor moom du sañ a sol benn yére bu ñaw ba kere mu yewi ko. Wa sayd ak rëbbu. Rëbbu nag moom ñoom ñaar ñëpp lañ koy aaye, ni mu ko waxee woon léegi. Ku armal aj mbaa xumra ba kere mu yewi ko dañ koy aaye rey aw rab mu dëkk ci suuf si, mbaa xoqtal ko, mbaa woni ay nenam, mbaa lor ko ci genn wet. Moom it am na alamaan, daañu ko wax ci kanam. Wa qatla dawaab bi ak rey daaba ya, wa ilqaa at tafasi ak dindi tilim tilim. Ba tey bu xasee armal na moytoo rey benn daaba, ni ki du rey aw teeñ mbaaw fel mbaaw yoo, du ko seppi sax sànni. Du dindi itam tilim tilim boo xam ne du sobe, bu dee sobe dana ko dindi moom ngir bañ koo julliwaale. Waaye du sañ a wat kawar, du sañ a jemp ay naanu mbaa nur lool, du ci sañ a def leen daal. Wala yu xatti du sañ a muur ra'sahu boppam fil ihraami ci armal ga, wala yaxliquhu du ko sañ a wat illa min daruri ndara ngir lor. Góor nag bu xasee armal daa war a bàyyi boppam rek muy boppam kese, du ko sañ a muure lañ xamoon ñu koy muure mel ne mbaxana mbaa kaala, sañu ko muure leneen tam nit ki rek jël am mbubb teg ci mbaa dara, déedéet, day bàyyi bopp bi bopp kese rek moom, su ko muuree rek am alamaan. Du sañ a wat bopp bi, waaye du sañ a wat tam geneen kawar gu bokk te kawaru bopp bi, lu may rek lor, nit ki dafa gaañu wat ko nag ngir faj, ngir fajtal ko, fekk loro ko waral moom du ci am bàkkaar, nda du tee sax moom alamaan. Wat gi ci kaw ngànt ak wat gi te amul ngànt moom bu dee ci alamaan di ñoo yemoo, fa ñu wutee nag mooy bu fekkee ngànt tax du ci am bàkkaar, te bu fekkee amul ngànt moom dana am bàkkaar. Su ma yafta di topp dana jotoo bi siyaami salaasati ayaamin ci woor ñetti fan, aw itxaami sittati masaakiina wala leel juróom benn miskin, muddayni ñaari mudd, di kulli miskin ñeel bépp miskin bi muddi nabi ci muddum yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aw yan suku aw yan suku wala muy jaamoo bi shaatin ci ab gàtt, yat baw xaabab dana ko rendi xaysu shaa fu ko soob, xaysu shaa fu ko soob minal bilaadi ci réew ya. Nee nañ liñ la aaye woon ci armal nag boo ko defee day am alamaan. Alamaan dina kenn ci yett yi lay doon, loo ci taamu rek mu baax. Bu la neexee woor ñetti fan, bu la neexee leel juróom benn miskin, miskin bi ne nga jox ko ab kilo, ndax ñaari mudd yi buñ jàppee mudd ab liibar, ñaari mudd yi kon ab kilo lay doon. Ba tey bu la neexee rendi ab gàtt boo xam ne foo ko rendi rek baax na, bu la neexee sax bàyyi ba ñibbi door koo rendee foofa.
Watal basu dana sañ a sol almaratu jigéen alxuffayni ñaari bot wa thiyaaba ak yére yu ñaw fi ihraamiha ci armalam nga. Maanaam góor la ñuy aaye bu xësee armal muy sol ay bot wala muy sol yére yu ñaw ba mën a warub cër, waaye bu dee jigéen moom mën naa sol ay bot, mën naa sol yére yu ñaw te du wàññi dara. Wataj tani bu dana teet ba dana moytu maa siwa zalika lu dul loolee mi maa ca la nga xam ne yecci tani bu dana ko teet ba dana ko moytu arrajulu góor. Bu xësee weesu yooyu yaar muy bot yeeg yére yi ñaw, leneen luñ aaye góor rek ci armal gi ba keroog mu yeewiku daañu ko aaye jigéen ba tey. Wa ihraamul mar'ati armalu jigéen fii wacciha nekk na ci kanamam wa kaffayha ak yaari téngam. Wa ihraamu rajuli armalu góor fii waccihi nekk na ci kanamam wa ra'sihi ak boppam. Lim njëkk wax ne armalu jigéen mi ngi feeñe ci kanamam ak ay téngam, day wane ne jigéen bu xasee armal du sañ a muur kanamam, du sañ a muur ay téngam. Ni ki sol ay gants mbaa laxaar dara ci ay téngam du ko sañ. Kanamam ba tey ndegam moom du awra, da koy bàyyi rek noonu bañ koo muur ak dara. Lu may nag mu bëgg sutura tax mu tasee góor ñi bàyyi la muura woon mu yooru ba ci kanam gi, waaye pingewu ko ca, dëgëralu ko ca, loolu moom du wàññi dara. Lim ne armalu góor mi ngi feeñe ci kanamam ak boppam mooy góor bu xasee armal na moytoo muur boppam, na moytoo muur kanamam. Daa war a bàyyi kanam nga muy kanamu kese, bàyyi bopp ba muy bopp kese, bañ caa muur dara dara. Waaye bu ca muuree dara rek daal di am alamaan. Wala yalbasu du sañ a sol arrajulu góor alxuffayni ñaari bot fil ihraami ci armal ga
Illa an laa yajida, ndare bu dafa amut, na'layni yaari dàll, fal yaqtahuma, kon na leen dog, asfala, ñu gën a suufe, minal ka'bayni, ci ñaari dojar ya. Nee na góor dañ koy aaye bu xasee armal ba kera mu yewiku, dañ koy aaye sol ay bot, lu may nga xam ne amut lu may ay bot. Fekk ay bot kese la am nag moom dañ koy may mu sol bot yi, waaye da koy dagg ba nga xamee ne ay dojaram day feeñ, waaye bu mu gudd bay muur dojar ya.
Wal ifraadu, wéetal, bil xajji ci aj, afdalu moo gën xindanaa fi nun, minat tamattu ci tamattu, wa minal xiraani ak ci xiraan. Maanaam boo dee armal aj dafa am ñetti xeeti armal yu bokkut. Armal aju kese mooy ifraat,
moo xam gannaaw ba da nga umra teg ci wala déet, waaye moom daal nga armal aju kese def ko ba àggal, loolu moo tudd ifraat. Bu dee ci yoon maal nag moom, moom lañ gën a taamu ci yaari ci des, muy tamattu ak xiraan. Tamattu moom mooy nga yéene xumra kese def ko ba àggal, wëlbatiku nag aj, loolu moo tudd tamattu. Moom nag moo ci dàq, moo ci gën a neex. Moo tax baat tamattu sax bànneexu lay firi. Nga xam nga xumra daa gàtt, boo yéenee rek daal di wër kaaba, dox Safa ak Marwa, daal di jemp rek, lépp li la aaye woon sañ nga ko. Ko defee nga mel ne ku mës a jaar ci armal, bàyyee bàyyi ba aj gi jege si nga daal di armal aju kese. Loolu mooy tamattu, moo tax moom moo ci dàq. Xiraan nag moom mooy nga yéene ndoo yaar yëpp, mbaa nga yéene xumra ba noppi wëlbatiku doore yéene aj teg ca. Bu xasee yéene aj moom doo ca mën teg xumra, ndax mi ngi mel ni nga yéene julli farata rek doo ca mën a teg naafila, doo am fu mu tegu, ndax farata daa am doole te naafila néew doole. Waaye nag boo yéenee xumra gannaaw ba nga wëlbatiku yéene aj teg ca, mbaa nga yéene ndoo yaar yëpp, loolu mu tudd xiraan. Xiraan baat bi lëkkale lay firi. Moom na moo ifraat ñoo bokk jëf, ndax xam aj ak xumra kenn ku ci ne am nga armal, am nga wër kaaba, am nga dox Safa ak Marwa. Waaye boo xasee yéene yaar yëpp itam da ngay wër genn wër, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Nga dox Safa ak Marwa benn yoon, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Nga xam ne kon li wutelee ki def ifraat ak ki def xiraan mooy ki def ifraat moom aj kese lay am, ki def xiraan nag moom yaar yëpp lay am, day boole am aj ak xumra yaar yëpp. Waaye bu dee ci yoon maal daal moom ifraat moo leen gënal, yéene aju kese def ko ba àggal, gannaaw ba nag moo xam ne nga ca teg xumra, moo xam doo ko ca teg. Faman qarana ku xiraan aw tamattaxa wala mu def tamattu min xayri ahli màkkata ci lu ñooñ Màkka, fa xale yi war na ko hadiyun hadiyu yadbahuhu moom dana ko rendi, aw yanxaruhu wala mu koy loj bi minan ci minan, in awqafahu ndeem taxawaloon na ko bi xarafata ci xarafa, wa in lam yuqifu ndeem taxawalu ko woon bi xarafata ci xarafa, fal yanxar na ko loje bi màkkata ci Màkka, bil marwati ca Marwa, baxda an yadxula ci gannaaw ba mu tàbbee, gannaaw ba mu duggee bii ak moom minal xilli ca xilli ja. Boo déggee xilli rek mooy àll ba nga xam ne sañ nga faa rëbb bu fekkee ne fekkul nga armal. Boo déggee xurum nag mooy fa nga xam ne dañ koy ormaal, nga xam ne moom bu fekkee nekkoo ci armal li tax nga sañ faa rëbb dara dara. Daa wax ne nag ku def tamattu mbaa mu def xiraan te bokkoo ci waa Màkka ak la ko wër, kon da nga war a def addiyu, addiyu moo xam ne def nga tamattu mbaa xiraan rek moo ko waral. Boo bokkee ci waa Màkka ak la ko wër nag moom boo defee tamattu mbaa xiraan tam du tax addiyu war la. Addiyu ma nag benn nga rendi ko mbaa nga loje ko ca Minan, ndegam ba ngay taxaw Arafa ànd nga ak moom. Bu fekkee ba ngay taxaw Arafa nag yoroo ko woon, kon danga koy rendee ci Màkka ca Marwa. De sax ca Màkka foofa rende rek mu baax, waaye taamu nañ foofa ca Marwa. Waaye nag boo jëndee addiyu mi foofu ci Màkka rek day aajoo nga jàpp ci buum nga ñoddi ko ba ca xilli ja, mooy ba ay tànkam génn xorom ji, nga door a ñëwaat rendi ko nag foofu ci biir Màkka. Ndax dañoo bëgg ay tànkam jaar ci xilli ja, te kon nag boo ko wutee foofu ci Màkka rendi ko fa saasa rek, kon ab tànkam laalu ca xilli ja. Fa in lam yajid ndem amut hadiyan addiyu, fa siyaamu salaasati ayaamin, kon woor ñetti fan fil xajji ci aj ga. Yaani dana jublu min waqti yuhrimu ci waxtu wa dana armal ilaa yawmi xarafata ba bisu Arafa. Daa wax ne nag bu fekkee ne digal nañ ko addiyu waaye amu ko ca moom defee tamattu mbaa xiraan, kuñ digal addiyu te nga xam ne amoo ko rek, benn amoo njëgga mbaa gisoo ko ba di ko jënd, kon dañ lay digal nga woor ñetti fan ca bis ba nga armale balaa ngaa taxaw Arafa, ba ci bis Arafa ba sax mën nga ko wooraale, ngay woor ñetti fan ci diggante boobu. Boo delloo nag wooraat juróom-ñaar boole ca muy 10, na ko leeral léegi. Fa in faataxoo ndem raw na ko zalika loole, saama mu woor Ayyaamu minan, fani minan, wa sabaxatan ak juróom-ñaar, iza rajaxa ndem dellu na. Bu fekkee ne waxtu wa nga armale digganteem ak Arafa ci tuufaa woor ñetti fan, kon na ngay woor ñetti fan ña ngay nekk ca minan, mooy bisu 11, bisu 12, bisu 13. Ba noppi nag boo ñibbee nag wooraat juróom-ñaar dolli ca, bu ko defee nag mu daal di nekk 10. Alxuraan di wax naa tilka xasharatun kaamila. Wasifatu tamattu xi melaw tamattu an yuxrima mooy mu armal bi xumratin ci xumra, su ma yaxin la topp dana yeewiku min xaa ci moom fii ashhuril xaj ci weeri aj, su ma yaxuj ja topp mu aj min xaamihi ci atam ma qabla rujuuxi ci njëkk dellu ilaa ufuxi ba ci goxom ba, aw ilaa misli ufuxi wala ba ci fu toll ne goxom ba fil buxdi cib soriwaay. Jëmi tamattu waxal naa ko léegi, moom mooy nga yéene xumra kese def ko ba àggal wëlbatiku nag aj. Lay tax nag léegi boo ko defee alamaan war la ci, mooy addi war la, mooy ba ngay noppi ca xumra ga fekk weeri aj yi teru. Weeri aj nag mooy shawwal, korite ak dulxijja diggu tabaski ak fukki fan njëkk ci dulxijja weeru tabaski. Kon bi la laaj yan mooy weeri aj, da ngay wax ne mooy shawwal, dulxijja, dulxijja, baa nga ne fukki fan yi njëkk ca dulxijja, koy tuddee ci wolof korite, diggu tabaski aw tabaski. Léegi nag bu fekkee ba ngay noppi ca xumra ga fekk na weeru korite teru rek, xamal ne kon bu fekkee jot laa dellu ba fa nga bàyyi ko woon mbaa fu toll ne moom cib soriwaay nga toog daal aj nag, su boobaa alamaan bi war la. Waaye bu fekkee def nga tamattu waaye ba ngay noppi ca xumra ga booba fekkul korite teru, kon alamaan du la ci war. Kon bala dara war ci tamattu ba rek ba nga cay noppi fekk weeru korite teru, te it jot laa ñibbi ba fa nga bàyyi ko woon mbaa fu na toll ci soriwaay door aj si. Waaye bu dul lool rek kon kenn du la ca teg men addiyu. Wali haasa ñeel na kii ay yuhrima mu armale min Màkka te ci Màkka in kaana ndem nekkoon na bihaa ci Màkka. Daa wax ne nag boo defee tamatu nga xam noppi nga ci xumra gi fas yéene armal aj nag, kon boo tolloo ci armal aj ga du aajoo ngay génn ba ci sa miixa, mën nga koo armal rek foofu ci biir Màkka, du aajoo ngay génn. Wala yuhrimu du armale min xaa ci Màkka man araada ko bëgg ay ya'tamira mu xumra xataa yaxruja mbate mu génne ilal xilli ba ca àll ba. Nee na nag boo nekkee biir Màkka ba noppi bëgg armalal xumra, faaw nga génn ba ci xilli ja. Xilli ja mooy fa bokkut ak xorom ji, moo tudd xill. Ndax faaw dañoo bëgg nga dem ba ca xilli ja nga armale fa, ndax nga boole xill ak xorom yaar yëpp. Waaye boo toogee biir Màkka rek daal di armal xumra gi, daal di wër Kaaba dox Safa ak Marwa, daal di wattu maa nga jemp rek, te mel ne kon sa tànk laalu ci xilli ji benn yoon. Kon na nga dem ba ca xilli ja nga armale fa door a ñëw nag, ndegam daa fekkoon nga nekk Màkka te bëgg a xumra. Xilli ja foo ko fa defee mu baax, waaye am na fu ñu fay taamu ñu koy tuddi aljihir raana wala tanhim. Wa sifatul xiraan melaw xiraan an yuxrima mooy mu armal bi xajjatin ci aj wa xumratin ak xumra ma xan boole seen. Wa yab daw waaye day jëkkee nag bil xumrati ci xumra ga fii niyatihi ci yéeneem ja.
Xiraan baat bi day firi lëkkale, kon mooy boole yéene xumra ak aj. Waaye kon na njëkk yéene xumra ga, aj ga topp ca, ndax bu fekkee daa njëkk yéene aj moom farata daa am doole, xumra mi sunna du ca mën a tegu ca gannaawam. Wa ida ardafa ndeem tofal na alxajja aj ga xalal xumrati ca umra ga qabla an yatoofa ci njëkk muy wër, wa yarkaxa te muy julli ñaari rakka, fa huwa kon moom xaarinun aji def xiraan la. Irdaaf ak tofal lay firi, waaye moom nag xeetu xiraan la. Saa yoo xam ne moom yéene na umra kese, gannaaw ba xelam nekk ci yéene aj teg ca, mu daal di yéene aj teg ca xumra ga, te loolu mën naa nekk. Loolu moo tudd irdaaf. Moo xam nag booba tàmbali naa wër wërub umra ba wala tàmbaleegut a wër wërub umra ba. Li mu ne xabla an yatoofa jërta jàpp, moom kay bu nekk di wër daal di yéene ajit du tee rek muy irdaaf. Bu wërin ba àggal sax te julleegut ñaari rakka it daal di yéene aj teg ca it irdaaf lay doon, dañu koy sib rek nag. Mu des nag bu fekkoon ne wër na ba àggal ba julli Ñaari rakk yi wër ga, nga xam ne kon julli na sax ñaari rakk yi wër ga, kon moom irdaaf mënta wérati, faaw day àggal rek xumra ga, waaye bu yéene aj teg ci itam du tax ñu jàppe ko irdaaf.
Walay sax ala ahli makkata dir mi war waa Makka hadiyun addiyu fi tamatuxin ci tamatu wala xiraan du caageenu xiraan. Maanaam koo xam ne ngaa dëkkee Makka mbaa la ko wër moom boo defee tamatu mbaa xiraan du tax addiyu war la ca. Wa man xàll ko yeewi ko itam min xumrati ci umraam nga qabla ashhuril hajj ci njëkk weeri aj, suma xajja topp mu aj min xaamihi ci atam ma fa laysa bi mutamattiin dir muy aji def tamattu. Doon naa ko wax léegi, maanaam bu fekkee ba ngay noppi ci xumra ga fekkul korite teru, kon boo toogee itam aj te jot laa ñibbi itam du tax alamaan war la. Mel na rek ci weeru koor wi ci nga dem Màkka ni ko ñu bari defee dem di xumra ji, noppi nga ci xumra ga laata weeru korite wi teru, su boobaa kon boo toogoon foofu ba aj itam du tax alamaan war la.
Wa man asaaba ku jam saydan aw rabu fa alayhi war na ko jasaawun pay misluma kem la nga xam ne xatala rey na ko mina naxami ci ay juri kër. Yaxkumu dana àtte bi ci moom sawa xadalin ñaar ñuy boroom ak maandu min fuqahaa il muslimina ci way dégg fiqi jullit ñi. Dañoo aaye woon ku armal ba noppi laata mu yewi ko muy laal aw rab mu dëkk ci suuf si, mu ne su ko defee nag dana am alamaan. Dañuy seet nag bu fekkee loolee mu rey am na lum yellool ci juri kër yi, maanaam ci xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem, ñu alamaan ko lu mel noona. Waaye loolu dañuy seet ñaar ñu xam boobu àtte ci jullit ñi, ñu seet la mu rey ne ko joxe ci nangam, ne ko joxe ci aw xar mbaa joxe ci bëy mbaa nag mbaa gëléem. Loolu moom ñaar ñu maandu ci xam googu wàll ci jullit ñi ñooy seet loola. Wa mahalluhu bérébam nag minan mooy minan in waqafa ndéem taxaw na bii ak moom bi xarafata ci xarafa, wa illaa ndéem taxaw te moom arafa fa makkatu kon Makka, waaye duxul waaye day dugg bii ak moom minal xilli ca àll ba. Nee na nag loole ñu ko alamaan te mbokk ci xeetu juru kër, bu fekkee xasoon na ko jiital ba taxaw moom arafa kon ci minan la koy rendee, waaye nag bu fekkee taxawute mu arafa kon da koy rendee ca Makka foofee ca Marwa, te bala mu ko rendi mu ñoddi ko dem ak moom ba ca xilli ja door a ñëwaat ak moom rendi ko, ndax dañoo bëgg tànku addiyu mi, maanaam tànku loolee nga xam ne mooy pay bu rabu ga, dañuy bëgg tànkam jam ca xilli ja, xilli ja mooy lu bokk te xorum ji, kon nag génn moom ba ca xilli ja mu ñëwaat ak moom door ko rendi foofu ci biir Makka. Wala huwa ñeel na ko añ yaxtaara mu tànn zalika loolee aw kafaarata taxaami masakina wala kafaarak ñamu ay miskin, añ yansura te moo di mu xool ila qiimati saydi jëm ci xaymay rëbboo taxaaman ciw ñam fayata saddaqa te muy saraxe bii ci moom. Alamaan boobu nee na ñetti xeet la, ba tey bu ko neexee ñu bañ koo alamaan alamaanub joxe xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem tañ seet la mu rey lu mu war a toll ci ñam, lu war a toll ci ñam rek mu joxe lu toll noonu ci ñam ñu jox ko miskin yi. Des naa seet la mu rey rek luy xaymaam ci ñam rek foofa mu génne ñam ba jox ko miskin ya, ba tey mu baax. Aw xaddala zalika wala kem loolee siyaaman ci goor, te an yasoomu moo di mu woor xan kulli mudd walis mépp mudd yow man ab bis, wali kasiri muddi mu woor tam ñeel damu mudd yow man bis kaamilan buy aji mat. Ba tey bu ko neexee loolee mu rey bu ñu xaymaa ba ne nangam la war a toll ci ñam, mu téye ñam wa bañ a joxe ñam wa te woor. Na muy woore nag mooy ñam wa la ñu natt par ay mudd, nu mudd ja toll rek mu woor bis yu toll noona. Su nattee nag ba àgg ci mudd moo xam ne matut mudd itam ca ñam wa du tee mu wooral ko moom bis bu mat. Mel ne buñ nattoon mudd ya muy fukki mudd ak xaaj du tee mu woor fukki fan ak benn moom. Loolee nga xam ne moom moo ko tee mat fukki mudd ak benn, xam ne fukki mudd ak xaaju mudd rek la mooy xayma yi ñam wa, du tee bu dee woor moom loolee nar a manqué da koy mot de bis, mooy fukki fan ak benn lay woor. Wal xumratu xumra sunnatu sunna la mu akkadatun suy suñ feddli maratan wenn yoon fil xumri ci dund. Xumra moom nee na sunna su dëgër la suñu fonk lool nga def ko benn yoon ci sa dund. Boo xasee def benn nag moom sunna sa jeex na, bu la neexee nag at mu ne nga dellu umrawaat, bu ko defee mu nekk lu ñu sopp waaye du àgg ci sunna.
Wa yustahabu def na sopp li man ñel koo xam ne in sarafa walbatiku na min Makka te bàyyi ko Makka min hajjin tukkee ci aj aw xumratin wala xumra an yaqoola mu wax ne aayiboona way dellu lanu, taa'iboona te way tuub lanu, xaabidoona te way jaamu lanu, li rabbinaa ñeel sunu boroom, xaamidoona te way sant lanu ko. Nee na sopp nañ nag boo demee Màkka ba bay ñibbi, moo xam ne ngaa aji woon, moo xam ne ngaa xumra ji woon, nga wax ñaan googu ne nun day Yàllaa nu moom te ci Yàlla ni dellu, nu ngi koy tuubal di ko jaamu di ko sant. Sadaqa dëggal na Allahu Yàlla waxdahu daxalam ba wa nasarate mu dimbale xabdahu jaamam ba muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxasama te mu màbb mooy te mu dàq al ahsaaba kuréel yi yéefar ya waxdahu moom rek. Sadaqallah waxda mooy la Yàlla digal yonente bi ne ko la tadxulunnal masjidal xaraama insha allahu aminina muxalliqiina ru'usakum wa muqassirina laa taxaafoona. Da nga dem ba duggaat Màkka def say jaamu ca Kaaba ga yaag say àndandoo te dara du leen bundu xatal, dara du leen sonal. Nga ne loolu day Yàlla sottal na ko, ndax man mi bokk ci xeetam sax ñëw naa tey def si jaamu Yàlla googu te dara gàllankooruma. Kon Yàlla dëggal na loolee mu dëxal yonante bi, dimbali yonante bi ba mu gañee ay noonam mu yéefar ya, dàq kuréel yéefar ya ñu daw, mu taxawal lislaam. Loolu Yàllaa ko def. Baabu li ab bunt la fi daxaayaa ci tabaski ya, wa dabaahi ak rend ya, wal xaqiqati ak gàttub tudd, wa seydi ak rëbb, wal xitaani ak làkku. Làkku nag mooy xaraf ci wolof yi gën a leer. Wa maag la nga xam ne yaxrumu dana araam minal atximati ci ay ñam, wal ashribati ak ay naan. Yooyu mu wax ni moom la bëgg andi ci bunt bi, xeet tabaskeek lu aju ci wàllu rendeek gàttub tudd ak rëbboog xaraf ak xeetu lu araam ci lekk. Naan nag mu tudd na ko, waaye waxul nag ci genn naan goo xam ne gu araam la moom mbaa gu dagan, waxul dara ci wàllu naan, da ko tudd ci tarjuma ji waaye taxul nag mu wax ci dara. Ki wal udhiyatu tabaski sunnatun sunna la waajibatu suñ feddali xalaa man ci képp koo xam ne istataaxaa mën na ko. Tabaski moom nee na jaamu Yàlla gu màgg la, sunna su suñu fonk la, su dëgër la ci ku ko mën. Man gi nag mooy at ma yëpp doo ci soxlawaat njëgg ci li nga mënta ñàkk ci sa dundu bopp ak sa col mbaa sa dundum njaboot ak seenu col. Bu fekkee daal yow jekk nga say bopp ba njëgu tabaski ba doo dem ba loolu ci di ko ajowaat ci at ma rek, yow mën nga dëgg-dëgg. Waaye boo agul foofu rek léegi mënoo. Teewul nag bu la neexee def te fexe ba la nga koy defee dagan rek sàkku ca tuyaaba, waaye daal balaa nekk sunna ci yow rek nga mëne ko nii ñu wax. Wa aqallu ma gën jaa néewi la nga xam ne yu siw dana doy fiihaa ci moom minal asnaani ci ay maas, al jasaxu mooy jasaxu mina daani ci xar, waxoote moom Ibnu sanat mi mooy doomi at. Waxile waxees na Ibnu samaniyati ashurin doomi 8 weer, waxile waxees na Ibnu xashrati ashurin doomi 10 weer. Nee na bu fekkee ne xar ngay tabaskee te xar moom moo gën ci lépp lu ñuy tabaskee, la ci gën mooy jasaxu. Jasaxu nag mooy na am at, bu amee at moom xar ma bu dugg ci atum ñaar ma doonte benn bis la mbaa ñaar it moom baax na, na at mat sëkk rek. Loolu bu ko xar mi amee rek muy góor muy jigéen mat na tabaski. Lam ci tegaat nag mu ne am nañu ne ko am 8 weer, maanaam am nañu daal boo amee 8 weer baax, am nañu wax 10 weer, waaye daal wax ji gën a wër moom mooy balaa mat dëgg dëgg daal am at mat sëkk rek moom. Wa tan yu ak tan yu minal maxaas ci béy, waxoote moom maa mooy béy wa nga xam ne aw faa matal na sanatan at wa daxale te mu dugg fi saaniyat ci atum ñaareel ma. Neen nag bu fekkee béy nga bëgg a tabaskee moom day aajowoo mu nekk sën yu. Sën yu nag mooy béy woo xam ne am na at ba dugg ci atum ñaareel ma dugg gu baax a baax, ni ki mu am ca weer ñaari weer jëm ñett, loolu mooy tax bu dee béy moom mat tabaski. Wala yu gisiw du doy fi taxaayaa ci tabaskee minal maxas ci béy wal baqari ak naye wal ibli ak gëléem ya illa sën yu ndare sën yu. Xam nga sën yu ci béy mu wax na ko noppi, waaye dalay wan ne la bu fekkee da ngay tabaskee lu bokk te xar rek faaw dina mat sën yu. Fekk sën yu ci béy xam nañ ko ba noppi nag li des mooy ñu xam ko ci nag ak gëléem. Mooy wat sën yu sën yu minal baqari ci naya maa mooy ba nga xam ne ndaxala tàbbi na fi sanati ci at ma arrabi xati may aji ñeenteel. Nee na bu fekkee nag la moom, bu fekkee moom bëgg a tabaskee la cay sën yu mooy faaw day am ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel ma. Wa tan yu sën yu minal ibili ci gëléem yi Ibnu sitti sinina mooy doomi 6 at. Daa bëgg wax ne bu fekkee gëléem nga bëgg a tabaskee la cay sën yu bay mat tabaski mooy day am 5 at
Ba dugg ci moom juróom-benneel. Wa fuxoolu da ani kuy xar ya fi daxaayaa ci tabaski ya afdalu ñoo gën min xisiyaanihaa ci seeni tàppaanga. Wa xisiyaanuhaa seeni tàppaanga itam afdalu ñoo gën min inaasihaa ci seeni jigéen. Lépp lu ñu tabaskee moom xara ci gën. Xar itam ma ci gën mooy mu góor ma nga xam ne kenn tàpp ko. Boo weesoon mu góor ma nga xam ne kenn tàpp ko, nga teg ca mu góor mañ tàpp, door a ñëw nag ca mu jigéen ma. Wa inaasuhaa seeni jigéen ñoom xar yi afdalu ñoo gën min zukooril maxasi ci góor yi bëy ya wa min inaasiha ak seeni jigéen. Bu fekkee ne amoo xar mu góor ma, kon xar mu jigéen moo ca topp ci gën. Nga xam ne nga am xar mu jigéen moo gën nga am bëy wu góor mbaa bëy wu jigéen. Lu bëy wu góor baax baax rek, xar mu jigéen a ko gën. Wa fuxul maxasi kuy bëy ya afdalu ñoo gën min inaasiha ci seeni jigéen. Su fekkee tële nga xar nag bay ñëw ci bëy nag, xamal ne faaw moom